الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa jaal kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bokk jullit yi, rawatina bokk taalibe yi nga xam ne ñoo ñu topp ci télévision Mafatihul Bichri, rawatina seen émission bi nga xam ni mooy Serigne Touba ak te altine bu jot ñu am mbégte ànd ci ak yéen. Tey ñu dellu siwaat ci jotaay boobu, di sant Yàlla bu baax nag, di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, jiital ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ni moo nekk ci boppu njaboot gi, suñu borom dëgëral taxawaayam ba lépp loo xam ni naalal na ko lislaam mu àggale ko fu kawe njortam, te lépp mu ànd ko nun taalibe yi. Di am mbégte nag jàkkaarloo waat ak yéen, fas yéene nu fàttalante rek, ndax xëy na luñ fi mën di wax ak fàttalante lay doon, waaye yéene nu ko gën a xam. Tey jii nag ñu bëggoon a waxtaane koo xam ni nitu Yàlla la, koo xam ni ku liggéeyal lislaam la, waaye ku liggéeyal Serigne Touba la, muy Serigne Abou Madiana Chouhaïbou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim. Serigne Abou Madiana Chouhaïbou Mbacké, Serigne Chouhaïbou ci ñenn ñi nga xam ni moom lañ ko gën a xamee. Waxtaane ñu mel noonu nag ci awliyaullahi yi, mooy ñi nga xam ni ay nitu Yàlla lañ, mooy ñi gën a sell fa Yàlla, nekk nit ñoo xam ni seenu dund lépp dañ koo jeexal ci liggéeyal Yàlla. Ñu mel noonu bu ñu leen di waxtaane, solo si mooy dégg ci ni des leen a war a roy. Yonent bi moo gën ci mbindeef yi, waaye sunu borom dañoo digal ñu roy ko. Moom ci boppam sax sunu borom da ko wax wattabi millata Ibrahima anifan. Kon ñu mel noonu buñ leen di waxtaane, li ci am solo mooy lépp loo xam ne wax nañ ko ci ñoom, ci fàggu xam-xam, ci jaamu Yàlla, ci ragal Yàlla, ci jàmbaar, ci wàllu liggéey, loolu lépp lu ñu war a mën a jàng la, mu doon ay bind yu bees ci ñun ngir suñu dund ñu mën koo jariñoo. Moo tax ci alquran sunu borom dafay nettali lu bari yonent ya jiitu woon, ci ku xamul mën na koo jaaxal, waaye loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la moom la suñu borom doon nettali ña ko jiitu woon te joxoon leen ay risaala, mooy ñu yónni woon leen, muy ay yonent yoo xam ni suñu borom da leen a yónni woon. La tax mu koy nettali ñooñu mooy daa bëgg bu ko waxee seen jaar-jaar ya, fañ jaaroon ci xeex, fañ jaaroon ci jëflante ki noonu, fañ jaaroon ci woote ba, lépp mu mën cee jànge tey jii lislaam ji mu andi fan lay mën a jaar ba réussir ko. Moo tax mu wax ko ci alquran ni ko laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Xissa yi ma lay nettali dama bëgg nga waaroo ci, waaye nag suñ boroom wax ni xissa yi muy nettali it ñi nga xam ni ñoo am am xel ñoom la bëgg a waxal, waaye ñi xellu ñoom la bëgg a waxal. Ku mel ni Serigne Souhaïbou nag moom doomi Cheikhul Khadim la. Serigne Touba du ma ni ñëpp xam nañ ko, waaye xamle ko moom jotaay bi taxu ko yëg. Bi mu nekkee doomi Cheikhul Khadim it, sëriñ bi ku ne xam na ni ni mu mel ci digganteem ak boromam ñëpp xam ko. Ku mu meññ ku ne war naa am nu mu mel. Loolu mayu Yàlla gum ko may, koo xam ni koo xool ci ñoom day am ràññiku jëf wala melo wala ci Mbaax loo xam ni day lu ci bare bare bari dañ koy jëf, waaye lu ci bari fàggateeful suñ borom la. Doomi Sëriñ Tuubaa yi nag, li ci Sëriñ Faliilu Mbakke Ibnu Sëriñ Suhaybu daf ma mas a wax ni ñoom dañoo mel ni nga tàngal sa kafe gu bari ci mbana ba noppi, nga jël sa baraadaaki kaas yu bari yu bokkul, fenn fu ne nga xelli fa kafe, teg ko ci tableau, teg ci ay kaas yu bokkul, dugal ko ci néeg yu bokkul. Képp ku naan ci kafe googu danaan kafe gi ma naan man rekk maa ko naan, fekk ñoom ñoo bokk wenn melokaan. Loo wax ci kii ba àggal, boo jógoon di wax ci kële, loolu yi rek ngay wax ci moom. Moom it waajuróomu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama Jaxate moo bokk ak soxna Faati Jaxate mi waajuru Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu wa ardahu. Soxna Mariama Jaxate moom it moo mooy waajuru Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Suhaybu mi ñuy waxtaane. Mu bokk ak Sëriñ Hamsatu Jaxate mi nga xam ni mës sa tàqalikook sëriñ bi bi muy nekk ndaw ba ni sëñ bi di ñibbee Tuubaa. Moom Sëriñ Hamsatu mës sa teqalikoo ak moom, la taxawoon ak moom, mook soxna Mariama Jaxate ñoo bokk lépp. Sëriñ Alsaan Jaxate, Sëriñ Abdourahman Jaxate ak Sëriñ Mbakke Jaxate mi nga xam ni daa bokkoon ci ñiy wax gone njaareem yi, sëriñ bi nekk njaareem, ñu nekk ca poqos boobu. Sëriñ Mbàkke Jaxate dafa nekkandoo fa ak sëriñ bi, nekkoon ci bëkk néegi sëriñ bi ci jamono yooyu, waaye booba ay atam lu néew a néew la. Kon moom mbokk gi mbokk di njaxate muy ñoo xam ni dañoo sax ci di jàngale alxuraan yàgg ci lool. Soxna Mariama Jaxate mi nekkoon na koo xam ni ku teel a wattu alxuraan la, ku bari xam-xam la, koo xam ni ci 22 atam wala 3 ci la génn àdduna. Wax nañ ni dencam boobu yi bu ni mel amul lu dul bi fi sëriñ bi bàyyi ko ñibbi Tuubaa, ndax la ko teewe woon ci mbooloo mësee fu ko gis. Sëriñ Tuubaa it seere ci moom ay kàddu yoo xam ni yu yéemoo yéemu la, yoo xam ni wane na mbaaxuk soxna si ak sellam akub liggéeyam. Ñaari waajur nag ab yóbbal la. Saa bu ko nit ki amee am na bu yóbbal, bu ko amee am na bu yóbbal boo xam ni dañuy wax ni waajur yu baax tool bu meññ la, teel tool boo xam ni bu meññ lool la, boo xam ni daa bari gàncax. Tool boobu nag boo bayee da kenn du la gën le am mbay, waaye boo bayul kenn du la gën a ñaawle am mbay. Loolu nag la Sëriñ Tuubaa xam ci waajur yu baax yooyu nga xam ne ñoom bàyyikoo nañ ci, teewul mu jaarale leen fi doomi soxna yépp di jaar. Moo tax bi ñu tollee ci war a jàng alxuraan, sëriñ bi woo Sëriñ Xamsatu Jaxate mi nga xam ni seen nijaay lañ xela, mooy seen moo seen waajuru jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Mu boole leen, mu boole ko ak Sëriñ Abdul Ahad, boole ko ak Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Salihu, jox leen Sëriñ Amsatu Jaxate. Daal di wax Sëriñ Amsatu Jaxate ni ko ñii nag joxuma leen, joxuma la leen ngir li wolof baaxoo jur doom jox ko nijaayam, waaye dama la ko jox ngir li ma def ci yow laa bëgg nga defal ma ko ci ñoom. Lim def ci moom mooy ak tarbiya ak xam-xam ak yarub murid saadix. Loolu la Sëriñ Tuubaa def ci Sëriñ Amsatu Jaxate. Moo tax bi mu ko boolee ñii, mu ne ko boolewuma leen ak ñoom ngir li wolof baaxoo, waaye dama bëgg li ma def ci yow nga defal ma ko ci ñoom. Sëriñ Amsatu Jaxate it boole leen ak Sëriñ Asan Jaxate. Sëriñ Asan Jaxate ak Sëriñ Amsatu Jaxate ñoo bokk ndey ak baay. Mu bi mu leen boolee ñoom ñaar, Mu jàngal leen. Sëriñ Alsaan Jaxate jàngal leen alxuraan, da leen di jàngal alxuraan, jàngal leen ba ñu mokkal alxuraan. Sëriñ Saalihu daana nettali wax ni ñoom biñ fay nekk, muy sëñ Souhaïbou, sëñ Abdul Ahad, sëriñ Saalihu ak ñoom ñëpp biñ fay nekk, nee na booba bi ñuy nekk Tuubaa di jàng alxuraan, nee na booba xéewal yu bare bari mi ngi ci njaareem ci kër sëñ bi du fa jeex, waaye ñoom booba kopp baraay moom la ñuy jëfandikoo. Muy kon ñoom ñi ngi woon di jàng, waaye ñi ngi woon di tarbiyewu, muy doonoon lu tar lu metti, waaye lépp rek ngir wàccaay woo xam ni daa sëriñ bi da leen koo waajal. Ba tax na kon bi nga xamee ni jàng nañ alxuraan ba mokkal, ni ko niñ ko baaxoo xamee ci yoon wi ñu dund muy murit, dañoo mu bind ab kaamil moom sëriñ Souhaïbou. Bi mu bindee ab kaamil, sëriñ Hamsatu Jaxate yët ko Cheikh Mahamadul Moustapha mi fi nekkoon ci jamono yooyu, ndax seenu kaamil, kaamilu sëriñ Abdul Ahad ak bu sëriñ Souhaïbou ak bu sëriñ Saalihu ba ci sëriñ Abdou Samad, fekk na sëñ bi ñibbi Tuuba, waaye Cheikh Moustapha moo fi nekkoon. Sëriñ Hamsatu Jaxate jël kaamil yooyu yët ko ko. Ba mu ñëwee, sëñ Cheikh Moustapha ni wax sëriñ Hamsatu Jaxate ni ko lii la ma seen baay santoon ci ñoom, daal leen di jël bàyyi leen Tundoodi. Tundoodi googu mu boole leen ak ku ñuy wax, mu boole ko moom sëriñ Hamsatu Jaxate ak ku ñuy wax sëriñ Muxtaar Jeng Goyaar. Sëriñ Muxtaar Jeng Goyaar moomu moo ko doon jàngal xam-xam moo sëriñ Abdul Ahad. Bi mu fay jàng xam-xam ab diir, ci la ñëw Touba. Ñoom ci la ñu ñëw Touba ci sëriñ Abibu. Sëriñ Abibu Mbàkke imam, ñu bari xam nañ ko ci yoon wi, ci ñi jaar ci jàng majalis, ñu ci bari xam nañ ko. Sëriñ Abibu male doomi sëriñ Mbàkke Kajoor la. Sëriñ Mbàkke Kajoor, ma Abdou Xaadir, ma Mballa Aysa, ñoom la. Waaw, sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Maam Mor Anta Sali, ma Abdou Xaadir, ñoom la Maam Balla Aïssa am. Sëñ Maam Mor Anta Sali taaw bi, ma Abdou Xaadir a ci topp, sëñ Mbàkke Kajoor ay caat mi. Kaamil bi waa Mbàkke di doonante, sëñ Maam Mor Anta Sali moo bind genn wàll gi, maam Abdou Xaadir bind genn wàll gi. Sëñ Maam Mor Anta Sali moom mu nekk ca Deqale, maam Abdou Xaadir nekk ca wetu armeele Mbusoobe ca Mbàkke, sëñ Mbàkke Kajoor nekk ca Mbàkke Kajoor. Sëñ Mbàkke Kajoor moomu nag mooy waajuru sëriñ Abibu. Sëriñ Abibu rakki sëriñ bi la, waaye sëriñ bee ko joxoon ndigalul sax di jàngale xam-xam. Borom xam-xam yu mag yi ñuy woo ci yoonu murid yépp daanaka moo leen jàngal. Man des nañu tudd sëriñ Abdourahman mu sëriñ Abdul Quddus ci Darou Mouhty, ak ñu mel ni sëriñ Afiya Ñëng ak ñu bare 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 ci yoonu murid. Naka noonu it sëriñ Souhaïbou mi sëriñ Abibu jàngal na ko. Sëriñ Abibu moomu mi ngi ci biir barabu sëriñ Souhaïbou moom sëriñ Abibu. Ci moom la ñu àggalee am njàngum xam-xam, ci moom sëriñ Abibu. Mu nekkoon nag looloo waral nag sëriñ Souhaïbou géeju lool ci fànni xam-xam yépp, ci fànni xam-xam yépp da cee géeju lool. Liy wane xam-xam bi nga xam ni da ko am mooy taalif yi mu taalif. Taalif yi mu taalif niki Xurratul Ayni, muy téereem bu siiw boobu nga xam ni ci wàllu langue wolof la ko bind, ak Bughyatul Muridina bi nga xam ni da ko bind ci lakku xarab, ak aadabu tilawatil Qur'an, muy teggi ni jàngal Qur'an, ak usulu tasawuf, mooy xamle tasawuf. Yooyu yëpp bind na ko. Li mat a taxaw nag, mat a bàyyi xel, mooy téere bu mel ni Qurratul Ayni, muy téere boo xam ni nit ñi ñu ci bari ci boroom xam-xam yi, téere yi nga xam ni moom lañ mën a xamee, ñu ci bari dañ ko bind ci langue arab. Moom nag mu gis ni yërmandeem tax nit ñi ñu bari ci ñoo xam ni xam-xam raw na leen, mënuñoo xam langue arab, waaye mënuñoo ñàkk xam seen farata yi nga xam ni moom lañ war a jaamoo Yàlla. Mu taalif ab téere boo xam ni Xurratul Ayn la, mooy lu sedd xol la loo xam ni boo ci sukkandikoo.
Da ngay mën a xam say farata. Te sëñ bi waxoon ni ca tasawudu sixaar ni képp koo xam ni daa julli ba àggal, ñu ni ko mu def rukkoo yi na mu ko war a defee, matale ko, def sujjóot ya na mu ko war a defee, def mbooleem la nga xam ne moo aju ci julli ga na mu ko war a defee, mu noppi ñu ni ko lii nga def lan moo ci farata ak lan moo ci sunna, xamu ko, nee na su boobaa julleem googu duñ ko nangu. Waaye nee na loolu waxi imaamul Awfi la. Waaye am na ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo xam ni nee nañu julleem googu dañu ko nangu, waaye nag li feek jugul ngir jéem koo xam. Saa bu noppee rek day def yitte ci bis bi nga xam ni bis bu ne rek day def yitte ci jéem a xam farataam yooyu. Tax nag Sëriñ Souhaïbou bu taalif kii boobu, waaye ci biir da ciy jàngale xam-xam boo xam ni ci jamono ji bi ko ñenn ñi toog nañ lu yàgg doo koo xam. Te xoolal jamono bi nga xam ni moom la doon bind lu téere boobu. Muy ci biir tàmbalik téere bi dafa wax ni képp koo xam ni yaa ngi naan ndox na nga àgg suuf, ndax soo dee naan ndox te àggoo suuf da ngay gaaw a tuur ndox. Loolu xam-xam la boo xam ni ci médecin yi ñoo ko baaxoon di xam. Moom nag ci xam-xamam bu yaatu moo tax loolu ñëpp bi ñu demee toog nañ lu yàgg ñu doog koo découvrir ci ni boo dee taxaw di naan ndox da ngay gaaw a tuur ndox. Moo tax muy wax ni képp kuy naan ndox na nga àgg suuf. Loolu mu wax ni it bu lekk mukk te reesul nga lekkaat. Loolu dem nañ ba xam ne it li indi feebar yu baree bari mooy lekk te reesul nga lekkaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko masa indil ab médecin ni ko dama bëggoon mu nekk fi ngir bu boo leen feebaree mu faj leen. Yonent bi ni ko liy waral feebar xam nañu ko te duñ ko def, mooy lekk te reesul nga lekkaat. Loolu Sëriñ Souhaïbou indi na ko ci téeram boobu. Muy jàngal nit ki it mboolem li nga xam ni bu ko yoree Xuratul Ayni dafa mel ni ngànnaay la loo xam ni bu ko nit ki yoree maanaam yor na lépp dundam. Ci Xuratul Ayni bi wax na la nii ferale doom sa doom boobu boo ko bëggee feral, bu sa bopp dee metti wax na la ko, bu faratay julli nu ñuy sangoo set, nu ñuy li yàq njàpp, li waral cangaay, ak jigéen ju ëmb, jigéen ju gis régal, jigéen ju wasin, yooyu yëpp Sëriñ Souhaïbou bu jàngale na ko ci Xuratul Ayni. Julli ci Yonent bi yi ci gën yëpp wax na ko. Bis yi nga xam ne moom lañ taamu ci at mi, ci semaine bi di ci sangu wax na ko. Bis yi nga xam ne moom lañ taamu ci di ci mayeb sëy mbaa tàmbali ci dara yi wax na ko. Bis yi ñuy moytu wax na ko. Ni nga xam ne it noonu la nit ki boppam day metti sax li muy def ngir mu daj. Kuy toog toogaay bu yàgg, kuy dugg ci wanag, ku génn ci wanag, kuy nelaw guddi, ku yeewu, kuy tàmbali dara, kuy lekk, kuy naan. Loolu lépp Sëriñ Souhaïbou wax na ko ba téere bi ku ko yor rek na nga xam ne am nga gàndaay lu rëy. Te loolu xam-xam la jàppandal nit ñi ngir yërëm leen, ndax xam na ni mënta ñàkk, muy xam-xamu ràññee say farata. Loolu mënta ñàkk, moo tax mu yombale leen ko ngir yërmandeem ju bari. Te loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi incha allah. Ci xam-xamam it am na ay dénkaan yum daan def. Am na bu ñuy wax wasiyatu saydi Shuayb Jenn, ak xutba yi mu daa def ci xew-xew yi. Am na it bu mu def bu ñuy wax alaqatuhu ma Cheikh al Xadim. Loolu lépp di wane xam-xam bi nga xam ni am na ko te géeju ci lool. Kon yitteem moom moo mas a nekk sàkku xam-xam wala wëlbati ko di ko jàngale. Moo tax dafa am bis boo xam ni Serigne Touba dafa woo Serigne Hamsatu Jaxate, daal ni ko dama bëggoon nga ànd ak Serigne Souhaïbou te ñëw fi. Nee na bis boobu ba mu ñëwee sëriñ bi Daal nuyoog moom rek, daal di dox dugg ci genn kees, di dox di dox ba dugg ci genn kees. Kees gam dugg daal di am lu mu wax sëñ Hamsatu, sëriñ Suhaybu bu ni ko jël ko. Bi mu ko yëkkati waxul bismillah, sëriñ bi ni ko tegal, mu teg, mu ni ko booy jël dara del wax bismillah. Loolu Sëriñ Tuubaa ko jàngal. Nee na mu jël ko wax bismillah. Nee na ba mu demee ba koy teg fàtte wax bismillah. Ba mu ko tegee mun ko xanaa waxuma la woon booy jël dara del wax bismillah. Nee na mu daal di koy tegaat daal di wax bismillah. Sëriñ bi tàngalal ko warga ci loxol boppam, jël bu masaa am gan gum fonk moom Sëriñ Tuubaa warga la ko daa defaral. Keroog dafa jël, da ko tàngalal warga ci loxol boppam. Ba mu ko tàngalee ba noppi jox ko, xellil ko mu naan. Sëriñ Suhaybu bu sax daal nettali wax ni moom jàppoon na ni sëriñ Hamsatu Jaxate ku ko gën a màgg daraja amut. Moom jàppoon na ni sëriñ Hamsatu Jaxate mi leen di jàngal ku ko gën a màgg daraja amut, ndax waaye keroog bi mu ko gisee ba muy ñëw sëñ mag bi, mbubb mu mag mi mu tegoon ci kawam da koo dindi. Sëñ Hamsatu Jaxate daan sol, daan tegale ay yére yu mag ba noppi sol mbaxana mu gudd, waaye ba muy ñëw mbaxana ma indaale wu ko, te yére bu mag bi mu tegoon ci kawam da koo dindi. Nee na am njiil lay la dese. Nee na keroog la xam ne nag ndekete sëñ Hamsatu am na ku ko gën a màgg daraja. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko xam nga Suhaybu lu tax ma defal la lii ma la defal? Sëriñ Hamsatu Jaxate bañ mu tontu tontul xale, mu daal di njëkkantoo ak kàddoom, daal ne ko Suhaybu mii de xamul lu war a tax nga defal ko lii, waaye xam naa ni bëgg koo dimbali rek. Nee na sëriñ bi ni ko li tax ma defal la ko de Suhaybu mooy bëgg ngay jàng alxuraan te di ko jàngale te xam teraanga. Loolu di lu feeñ ci ak dundam, mooy dundam gépp dafa sax ci jàngale alxuraan. Daal ni ko nag dama bëgg boo toogatee na nga jublu penku, boo toogatee na nga jublu penku. Wax na ko keroog ci jotaay boobu loolu. Digganteem ak sëriñ bi it booba loolu la ko sëriñ bi wax ngir mu sax ci di ko jàngale alxuraan. Te xam nañ ne alxuraan dafa mas a nekk yittey Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw ci réew mi, bi muy feeñ ci jamono ji, jamono ji mu feeñ dafa fekk ñuy sàggane alxuraan. Booba ni sëñ Musaa Ka di junju naan lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay, di sowu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla maay shafihu kullu jiili, maay xaadimu rasulu fi suudaani, maay ramm xarnu bi an niiraan. Alxuraan booba dañ ko daa taaxuraane. Dañuy dem ba ngay dem ci dëkk, boo àggee di naafila, am ñu topp sa gannaaw nga war ci fas. Boo àggee ci dëkk ba di naafila, da nga def ak guddi goo xam ne ñaari isib doo ko naafila. Ci biir ñaari isib yooyu dañ koy def tarinu taaxuraan. Masalan bu ne wal xaadiyaati, ñi ci gannaaw ni dabaxan, mu ni fal mooriyaati, ñi ci gannaaw ni xadaxan. Noonu lañ daan taaxuraan. Suñ ko defee ba fajar jot, léeg-léeg nga gis koo xam ne taaxuraan bi day neex ba nga xam ni léeg-léeg mu am ci ñaari nag wala aw nag ak ceeb ak nangam ak nangam ak dugub ak yu mel noonu, nga xam ne dana ci am dundub lu yàgg. Noonu lañ daan taaxuraane alxuraan, di sol caay yu mag. Dëkk boo dem ñu jox la soxna sax fa dàq nga yóbbaale. Foo dem it ay nit ñooy topp sa gannaaw di tëgg ci wane ne da ngaa mokkal alxuraan. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko fi jële. Mu jël Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo di ko jàngale loo alxuraan, jël ay doomi boppam jox ko ko. Ba noppi it waggar ci alxuraan mooy fu mu mas a nekk 28 ñoo fay nekk di ko jàngale loo alxuraan. Bi muy ñëw njaareem, bi mu ñëwee njaareem, tubaab bi ni ko puqus bi ñu la dugal kat luñ la may ku mu neex ñëw fi, faaw ñu limité nit ñi fiy ñëw. Da ngay wax nag ñaata nit nga soxla ñu may la. Mu ni 28 daal yi nga xam ni ñoo may jàngal alxuraan, suñ fi xasee nekk rek baax na. 28 yooyu fu mu mas a nekk ñoom la daa sax di ànd ak ñoom. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na gis na ko benn bis mu jënd 800 kaamil. Loolu lu yéemoo yéemu la. Mooy benn jotaay mu jënd ci 800 kaamil, mooy 800 kaamil. Sëñ Tuubaa jënd na ko ci xaalis ci benn jotaay, wecc ko ko. Loolu kon mooy wane bëgg alxuraanam. Lu waaye masa yor it boo ñëwee fekk mu tëju, du tëjuwaale alxuraan. Naaru gànnaar yi bu masaa ñëw Di jub si sëriñ bi, alxuraan la ñuy indi, bu ñëwee mu teral leen ci. Am na ku mas a ñëw ba tolloog kees gi mu nekk naan lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, mooy Yàlla dafa wax ni li ngeen gën a bëgg de leen ko joxe. Sëriñ bi daal di génn jox ko kaamil ni ko ñun sàllahu alxuraan lañ gën a bëgg. Moom sax dalaa wax ni xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni la dallahi saa sadiq. Mooy man jàng alxuraan mooy sama koom. Man Sëñ Tuubaa jàng alxuraan mooy sama koom, mooy sama tedd nga. Nekk gi ma nekk saadix maa ngi ko amee ci alxuraan. Danaa wax ni bustaani kitaabullahi mooy sama tool bi may bayee mooy alxuraan. Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu wa ardaahu dadaa wax ni ni nuy moomee alxuraan nu nekk rek Sëñ Tuubaa moomee na noonu alxuraan. Bu dee sarax la, bu dee jënd la, bu dee jaay la, bu dee lu mu mën a doon rek Yàlla jox na ko Sëñ Tuubaa, joxe na Sëñ Tuubaa noonu alxuraan. Moom mu wax ni it malakani hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yudimu nafaqa, mooy Yàlla daf maa jox hadiya alxuraan, daf ma ko moom loo, daf ma ko sarax. Kon Sëñ Tuubaa alxuraan moo ma sa nekk ak bëggam. Wa huwa alladi man adbara ahnuhu wa ma tadabbara fihi asa rabbul wara adduhu katan lil womi. Moom sax mu wax ni képp koo xam ni wan nga gannaaw alxuraan, di wan ko gannaaw nga xam ni seetantaloo ko, jàngoo ko, nee na da ngay mujj rek nekk koo xam ni ab reetaanukaay ngay doon ci nit ñi. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Sëriñ bi daraa jël alxuraan sax di ko teg ci kaw ay lal, di ko moom mës sa am lal yi ñuy tëdd nii, lal yi ñuy tëdd nii ñun moom mës ko am. Alxuraan la daan jël teg ko ci kaw lal yi, di ko sotti sikki ak misk. Yaa kitaabal karimi anta abibi wa xalili wa xablu kunta tabibi, anta hizzi wa mafxari wa jaahi, anta kanzi yaa faqra kulli labibi. Mooy yow yaay sama xarit, yow téere Yàlla bu tedd bi, yaay sama soppe, yaay sama médecin, mooy bu ma feebaree sax yaa may faj. Noonu la meloon ci alxuraan, ba tax na ba gëm gépp mooy ku koy jàngaleel alxuraan. Dafa wax ni li ma gënal ci ab taalibe mooy mu jàngaleel ma alxuraan, waaye mu toogal ma Tuubaa di ma jàngaleel alxuraan. Li ko gënal ci ab taalibe mooy mu dëkkal ko Tuubaa, waaye nee na li ko gënal ba tey mooy ku ko dëkkal Tuubaa nekkal ko di ko jàngaleel alxuraan. Loolu mooy bëggu Sëñ Tuubaa gi mu gën a bëgg ci kaw suuf, mooy ku ko dëkkal Tuubaa ba noppi di ko jàngaleel alxuraan. Moo tax Sëñ Suhaybu bu mu teelee xam loolu, Sëñ Tuubaa dénk ko loolu, ni ko dénk naa la nga sax di jàngale, di ma jàngaleel alxuraan. Loolu moo doonoon ak bëggam. Teewul nag ni gaa yu baax yi baaxoo def, mu sanc ay dëkk yoo xam ni dafa doon liggéeyal Yàlla, dafa tarbiya ay nit. Am na dëkk bu mu sanc bu ñuy wax Mbaraan, ak dëkk bu ñuy wax Touba Murit, ak dëkk bu ñuy wax Lumbeel, ak dëkk bu ñuy wax Sayel, ak dëkk bu ñuy wax Mbaam Jigaan. Mbaam Jigaan googu nag fa la gën a yàggee ci dundam. Mbaam Jigaan googu fa la nekk ba nelawuk Cheikh Moustapha fekk ko fa muy 1945, nga xam ne fekk ko Touba. Loolu nag moo tax ginnaaw bi mu ñëwee Touba rek dafa am dogu gu metti, dogu gu tar ci fas yéene ni nag dootul génnati Touba li des ci dundam, dafay sax ci jàngale alxuraan. Te boobu metti na lool, ñu jox ko kër Sëñ Touba gii di Daaru Rahman, muy foofu di këram, ñu jox ko ko mu nekk foofu ci Daaru Rahman. Nga xam ne booba ba muy doog a tàmbali jàngale alxuraan mi, kër gi sàkket sax daanaka amu ko woon yu mat. Li mu amoon mooy li wër kër gi mooy ay bant la yoo xam ni dañ ci takk ay buum. Boo duggee ba ci biir kër gi lay am ay benn benn néegu sàkket ak ay mbaar, waaye boobu amut loolu. Nga xam ne boo tollee ca biti dangay seen li ci biir kër gi lépp daanaka. Boobu loolu metti lool, waaye nag mu toog fa di jàngale alxuraan. Danaa toog foofu lu yàgg nekk ci daara ji te dara du tàkk ci kër gi, mooy cin du tàkk ci kër gi. Mu seen nit mu jóge ca biti di ñëw di ñëw jëm si ci moom. Moom mu seen ko te kooku gisu ko, mu xam ni bu bàyyi bu daggoon njàngale mi dem recevoir ko dana ko jox luñ taale añ, waaye du ko jaral dagg njàngale mi muy def, ndax moo ko gën a ñor ci lépp, ndax ndigalul Sëñ Tuubaa lim ci am. Loolu yéemu la fi mu nekk ni. Ci loolu it tartar yu nekk fekk na ko fa. Nga xam ni xam ngeen ni 1948 Booba dañuy doog a jógee ci guerre mondiale ba nekk ci guerre froide. Ay teewul booba ab dund amul, ndax nalagu Cheikh Moustapha ñoom Mbaye si Ndiaye nee nañu sëñ Fallu da doon wax ni képp koo xam ni am na lu mu mën a indaale, luñ mën a jëfandikoo, na ko indaale, ndax booba ab dund daa jafe. Ñaanuk Cheikh Moustapha booba dundal mbooloo mii laje Tuuba yombul. Moo taxoon ñu doon wax ni képp koo xam ni am nga loo mën a indaale luñ mën a jëfandikoo ci wàllu ñam, na nga ko indaale. Kon boobu nekk na ci jamono yu metti, circonstance yu metti, waaye mu sax fa ci di jàngale alxuraan. Bi mu koy tàmbalee it njàngale moomu doomu boppam képp la daan jàngal. Mu jigi njabootu Sëñ Tuubaa gi jox ko seeni doom. Mujj gi mboolem réew mi fu nekk nit di fa bàyyi ko di ñëw ci daara ji. Ci biir njàngale moom it dafa nekkoon bëgg-bëggam boo xam ne da ci yemale woon doomam ak ku dul doomam, amul xejj ak seen. Ni muy jàngale doomi boppam noonu lay jàngale ñëpp ñu ci des ñëpp ci biir njàngale alxuraan moom. Njàngale mi it bañu ci dara, mooy ki muy yar faw yoon yi mu bëgg a tegu moom lay teg ñëpp, mooy jaral na ko lu ne, waaye njàngale mi moom ni mu la bëgg a jaarale faw foofu ngay jaar rek, doo ko mën a weesu. Mu nekk koo xam ni way gi mu way lu mat a bàyyi xel la, mooy way goo xam ni heure yi nga xam ni moom lay génn di ko ubbi, kenn ku Yàlla bind ku ko mën a tee génn heure boobu amut. Li mu bëgg a def ci jaamu Yàlla it kenn mënu ko koo tee def. Li mu war a def bu amee gan ak mu ñàkk am gan moo ci yem. Sëriñ Abdou Lahad su masaa ñëw ci kër gi dafay yor programme boppam, moom yoree programme boppam ba keroog muy dem mu daal di dem. Waaye Sëriñ Souhaïbou moom day nekk ci daara ji rek. Sëriñ Abdou Lahad mooy ñëw tijji bunt yi yor programme boppam ba keroog muy dem, Sëriñ Souhaïbou bu delluwaat ci programme boppam, waaye moom maa ngi ci daara ji rek di jàngale. Njaboot Sëriñ Tuubaa gépp it ñu ci bari jaar ci loxoom, mu leen doon yar di leen tàggat, yar leen. Sëriñ Souhaïbou bu école la boo xam ni li mu génnee ci ay nit ñu doon ay boroom xam-xam kenn xamut nu mu toll. Sëriñ Abdul Ahad doomam doon sëkk. Mboolem diiwaan yi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad daana ko binduluwaat, moom la ko daan jox mu koy bindal. Majmuwa bi moo ko sottiwaat. Kaamil yi bari it mu bind ko ci jamono boobu. Nekk ku géeju it ci wàllu xam-xam. Sëriñ Moustapha Xasida moom it mi nga xam ne doomi Sëriñ Abdoulahi la, Sëriñ Souhaïbou da ko teel a seddoo, yor ko, jàngal ko, tàggat ko ba xamut waajuram, waaye Sëriñ Souhaïbou la xam. Xurratul Ayni bii ma doon wax moom la ko Sëriñ Souhaïbou bu njëkk a sottiloo. Ba mu ko sottee ba àggal ci Sëriñ Souhaïbou ni mu daan yare nit, da ko gasul ne ko bindaat ko, nga xam ne da ko folli ba mu njëkk a bind. Nit daana bind kaamil ba àggal it ci tàggat gi mu daan tàggat nit ñi, mu sullu ko, daal di ko dama bëgg nga xam ne tàmbalee ko sab liggéey. Loolu it day tàggataat nit, di ko joxaat pësteef, di ko dolli beneen pësteef bu bokkut ak bi mu amoon, mooy nammaat pas-pasam, yeewaat cawarteem ngir mu gën a am pësteef ak dogu ci. Ndax nit bu demee ba bind kaamil day jàpp ni njàng mi nag moom léegi mu jeex, moom mooy comme bind na kaamil moom loolu moom léegi mu wàcc ko, waaye da lay wan ne la yow tàmbalee ko. Abdullah Jaxate nee na kaamil bi mu njëkk a bind daa ñëw mu gas ko suul. Nee na loolu moom ci lu ko metti lool ba jooy na ci daanaka, ndax loolu lu metti la. Waaye ci tàggat gi mu koy tàggat mu tax mu ne ko desewaat nga ñetti kaamil, dangay bind kaamil jox sa baay, bind beneen jox Sëñ Abdou Lahad, bind beneen jox ma. Léegi nga xam ni moom nee na ko dama bëgg nga xam ne yaa ngi doog a tàmbali. Kon moom noonu nii la daan tàggate nit, di tàggat it ñi nga xam ne ñoom la yoroon ci fonk jaamu Yàlla. Sëriñ Souhaïbou ku ko xam xam ni ni mu fonk jaamu Yàlla monsieur fut a gis ku ni mel ci anam googu. Moo tax sax ñu bari naan dafa tar, waaye li Yàlla digle rek ci la ma sa nekk, mooy Am na dañuy nettali wax ne am na bis boo xam ni dafa romb ay ñenn ci biir daara ji jëm ci jàkka ji di julli ji, nga xam ne waxtu julli yépp ci jàkka ji ci buntu këram la ko daa jullee. Bi muy dem ci jàkka ji di julli ji, romb leen ni leen jug leen julli ji, daal di dem. Bi mu demee ba mu yàgg mu dem dellu si, daal leen di fekkaat ni leen ku julli ji da nga dem sawara te kenn du ci mën dara, ku dul julli da nga dem sawara te kenn du ci mën dara. Nga xam ne wax jooju muy wax moom, képp koo xam ne da nga xëtti ndigali suñu borom rek, moom la la cay dal moom, nga doon doom ak nga nekkub taalibe rek, ñëpp a ci yam. La la ci Yàlla gàll faw moom nga nangu loolu mbaa nga ànd ak moom ci loolu moom. Waaye moom mës sa nangu kenn koo xam ni da ngay xëtt ndigali suñu borom ci kanamam mbaa ci daaram mbaa ci barabam. Naka noonu ñim daa àndal it xiif bu métti leen daan xiifloo. Danaa jël da nga daan gis ñam te doo ci jëfandiku. Loolu ak tarbiya la, yar gum daan yar nit ki ci fas yéene nga nekk koo xam ni ay nelaw da nga koy jeexal ci sa dund, ak lekk da nga li mënta ñàkk nga ciy def. Nit daana nekk ci wetam, saa bu naree nelaw mu këpp këppal ko, mu laalaat ko, mu yeewu. Nit daana nekk ci wetam, saa bu naree jëfandiku ci dara aw ñam mu teg ci bëtam, mu bàyyi ko ba mu sedd, mu wax la jëfandikul, nga jëfandiku bala ngaa suur mun la jugal. Nga xam ne da ngay tiim ñam mi te mu wóor na la reggo, mu wax la jugal. Loolu ak tarbiya la. Noonu la daa yare ñum daan yor. École am ci la Serigne Cheikh Saliou Mbacké atalallahu baqaahu génne. Mu boo gisee Serigne Cheikh rek mel na ni gis nga Serigne Souhaïbou ci dal gi, ci pësteef gi, ci liggéey gi, ci noppi gi, ci jaamu Yàlla gi, ci set, ci sell gi, ci dagu gi. Loolu mooy melokaanu Serigne Souhaïbou, ci yar boobu la ko yar. Mu bari nag li muy tar tar, li muy yare yare bari yërmande. Yërmande ji mu am ci gone goo xam ni dafa tumuranke, yërmande féetewu ko kaw. Serigne Souhaïbou daana xool ak gone mu tumuranke, daal di tilim, takk, mu xool ko ba mu yàgg ay rankoñam di sotti, ndax yërmandeem ju bari ci yërëm ko ci metti mettitu daara ji. Te teewul noonu la daan tàggate nit ñi. Mu boole ñaar, mooy fexe bay yar nit ki ci jéem li nga xam ni mu sonn ci lim war a sonn ci alxuraan ak xam-xam, waaye fexe ba it mu yërëm ko ba nga xam ni yërmande ji mu koy yërëm jéggi na dayoo. Da koy xool rek di tuuri xewal, di jooy ndeysaan, ndax yërmande gum yërëm kooku yi nga xam ni mooy sàkku xam-xam te tumuranke. Mu nekk it ku tabe, koo xam ni ku ñëw ci këram loo fa fekk mu jox la ko. Ñu daan sàkku ndimbal dañ daan xëy ñëw toog ba mu ubbi, dañ fay toog ba mu ubbi, bu ubbee lu fa nekk mu joxe ko. Loolu Sëñ Tuubaa la mu ko waxoon ni ko dama bëgg nga xam teraanga, loolu mooy mbiram, moom la nekke woon. Bu dee relation bi mu amoon ak njabootu Sëñ Tuubaa gi lu yéemu la, ndax daa nangoon kilifteef. Mooy Sëriñ Fallu mi nga xam ni moo fi nekk ci jamono yooyu muy doog a tàmbali daara ji, léppam da ko koo joxoon. Sëriñ Fallu dalaa wax ni ko yow bul fekk kenn na la ñëpp di fekk si, bul fekk ji kenn na la ñëpp di fekk si. Tax na Sëriñ Fallilu daana ko wax lu bari, di wax ni taalibe yépp Sëriñ Xamsatu Jaxate moo ma ciy wettili, doomi Sëñ Tuubaa yépp Sëriñ Suhaybu moo ma ciy wettili, te may wettalu Sëñ Tuubaa fii fi Tuubaa. Ñoom ñëpp teggil ko it mu jóg ngir di leen seet si, ñoom ñëpp ñu teggil ko. Sëriñ Bachiru am na bés boo xam ni Sëriñ Suhaybu dafa jóge, Sëriñ Suhaybu dafa jóge Tuubaa ñëw tiib di ko seet.
Ba mu ñëwee, ndaw li ñëw ni ko Sëriñ Souhaïbou moo lay seet. Mu ni ko dangaa jaawale de, Sëriñ Saliou la, ndax fii aw yoonam la buy dem ci daara leer ak fi lay jaar. Waaye ba mu génnee xool rek ni ko moo ne wax nga dëgg di. Ba mu agsee dañu ko yow de waroo fekk kenn, ñëpp dañ la war a fekk si, ndax yow la Sëriñ Tuubaa bëggoon ñun ñëpp ñu waroon caa nekk, yaa ñu ca nekkal, mooy ku ko toobal Tuubaa di ko jàngaleel alxuraan, loolu yaa ñu ci wut. Nga xam ne loolu sax da ciy feeñ ci ñàkk kañaanu doomi Sëriñ Tuubaa yi ak set guñ set ci mboolem luy xeetu kañaan ak yu nu mel. Loolu waxin Sëriñ Basiir woowu da koy wane, mooy li ñu waroon a nekk yaa ñu ca nekkal, toogal Sëriñ Tuubaa Tuubaa di ko jàngaleel alxuraan, loolu yaa ñu ca nekkal. Naka noonu moo taxoon Sëriñ Abdou Samad nee na am na bis boo xam ni, wala Sëriñ Fallu moom Sëriñ Souhaïbou da ko daf Sëriñ Souhaïbou da ko wax demal na Sëriñ Saliou dinaa fa ñëw. Ba mu demee Sëriñ Saliou ni ko déet, bàyyil may ñëw, comme soxla na ma rek bàyyil ma ñëw. Nee na ba mu ñëwee Sëriñ Souhaïbou ni ko bàyyil may ñëw. Nee na ba mu delluwaatee nga xam ne day bàggante ci diggante bi nas tuut mu gis Sëriñ Souhaïbou agsi ci moom, mu naan ko Mbàkke yow waroo fekk kenn, ñëpp la war a fekk si. Ñoom ñëpp liñ ko doon mag mag noonu lañ meloon ci moom, ñoom ñëpp. Sëriñ Abdul Xaadir këram ku fa masa gane àdduna ku dul Sëriñ Ahmadu Mbàkke Souhaïbou moo la tudd, ku dul Sëriñ Cheikh Sey rek moo la tudd, ak Sëriñ Jiili mi caat mi, ñoom ñaar ñooñu la Sëriñ Abdul Xaadir tudd. Waaye ñi mu ko doon tuddal ñépp moom la ma leen tudd. Sëriñ Souhaïbou du ko waxu tur. Li gën a yéemu li ci mat a bàyyi xel ci ab taalibe mooy xoolal ko tal ni Sëriñ Souhaïbou nekk koo xam doomi Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Abdul Xaadir di magam, waaye nag bu dee xam-xam, bu dee ab juddu, bu dee lépp, bu dee ragal yàlla, lépp ëppale wu ñoo ko nuroo, waaye mu man koo bàyyee boppam ci mbiram yëpp, doyloo ko ci, doyloo ko ci aw tur sax du ko sàkkal, moo koy tuddal boppam. Ñooñu ñëpp seen tur yi Sëñ Fallu, Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Murtada, Sëñ Sidi, Sëñ Baara, ñëpp Sëñ Abdou Xaadir moo joxe seen tur. Loolu ñun taalibe yi dañ cee war a jàng, ñoo war a jàng ni ab taalibe da ngay doyloo sa kilifa ci aw tur sax waroo ko tànnal. Wax sa sëriñ mu ñëw ba agsi nga koy tuddloo nga wax ko tur, loolu léegi la xew, waaye xewutoon ci ñoom. Dañoo fonkoon seen kilifa ba nga xam ni aw tur sax buñ koy tànn dañ koy bàyyi mu tànnal leen ko, duñ ko tànnal seen bopp. Sëriñ Souhaïbou noonu la meloon ci digganteem ak njabootu Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Abdou Xaadir moom niñ meloon ñoom ñaar ëpp na. Ba nga xam ni Sëriñ Abdou Xaadir dem na, sëñ Jili mu ci mujj gën a àdduna ci at mi Sëriñ Abdou Xaadir demee, moom rek la Sëriñ Abdou Xaadir tuddut, moo tax Sëriñ Souhaïbou tuddee ko Sëriñ Abdou Xaadir. Looloo waral Sëriñ Abdou Xaadir am ci turandoo, waaye wóor na ma ne su ko tuddoon boo moytuwul du ci am turandoo, wala Sëriñ Souhaïbou moo koy wax, ndax tudd na ñu bari ci ñi ko jiitu te amu ci turandoo. Waaye Sëñ Jili mi nga xam ne nag moom la tudd tam dem ci at moomu, moom la Sëriñ Souhaïbou jël tudde ko Sëriñ Abdou Xaadir. Ki ngay doyloo ci sa njaboot ba bu ñëwee di la di tudd sa doom sax doo ko joxu tur, loolu lu yéemu la, mooy doyloo gum doyloo woon njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Naka noonu it relation boobu la amoon ak Sëriñ Abdou Samad, am ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, soxna Maymunatu Kubra, soxna Maymunatu Suxra, soxna Musli, soxna Astu Gaawaan, ñëpp noonu la meloon ak ñoom. Waxtu bu nekk da leen daan nemmiku, di leen seet, di leen di jël ay hadiya di leen ko yet. Sëriñ Saalihu moom dañoo amaat geneen jaxasoo gu bokkut ak jaxasoo gi, mooy ñoom ñaar dañoo seq li ñuy wax ab yar. Sëriñ Saalihu day yar ci wàllu tarbiya, moom mu yaru ci wàllu jàngale, mooy yar nit ki, jàngal ko, xamal ko. Waaye Sëriñ Saalihu nag di def li ñuy wax tarbiya. Moo tax da daan wax ni man day ku ma jàngal imaam lay mat, waaye ko Sëriñ Saalihu jàngal nag, ku mu yar nag moom, man day ku ma yar imaam ngay mat, Waaye moom Serigne Saliou ku mu yar dana mat imam, mat jëwriñ. Bu demee ci jàkka ja mat faa jiite, bu demee ca tool ya kenn du ko fu man. Loolu waxin la woo xam ni ñoom li leen Yàlla defal ñu dañ ci xeetu kañaan ak yu ni mel, moo tax mu waxe waxin woowu ni ñoom sax képp ku ñu yar rek da nga mën a liggéey, ndax dinañ la ko jàngal, da nga mën a jiite, da nga mat imam. Waaye teewul doyloo gum doyloo Sëñ Saliou ci wet gam nekk, moo tax mu jël 100 donga jox ko ko. 100 dongo yooyu sax Sëriñ Hamsatu doomam moom Sëriñ Souhaïbou ci la bokkoon, mu jox leen Sëriñ Saliou. Te moom moomu ab yarekat la, ab jàngalekat la. Waaye xoolal lim jubloo jàngale ci jël ko jox leen Sëriñ Saliou, mu leen di yar. Bi Sëriñ Saliou yi di laaj ay dongo yu ko jàngaleel alxuraan ci daara ji, Sëriñ Bachiru Mbàkke xel ko ma wax ni Sëriñ Souhaïbou dani ana ko mokkal alxuraan ci daara ji, ñu ñëw ni ko Bachirum Sëriñ Abdul Karim de mokkal na alxuraan, muy Sëriñ Bass Xelkom. Mu daal di koy woo, mu ñëw, mu ni ko dama laa bëggoon a boole ak Sëriñ Saliou ngir nga dem ci daara ji di ko jàngaleel alxuraan. Daal ni ko te na la wóor ne nag jàngale gi nga koy jàngaleel alxuraan man nga cee jële ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Naana ba mu ñëwee Sëriñ Saliou nettali ko wax jooju sax, daf ma wax da cee bég lool, ni ma wax ma wax rek sant naa la ci, ndax wax gi ko Sëriñ Souhaïbou wax ni jàngale gi nga koy jàngaleel mën nga cee jële ngërëmul Sëriñ Tuubaa, mu gën ci am yaakaar. Xoolal bàyyente xel gi ñu am ci seen diggante, ak wóolante gi ñu am ci seen diggante, ak yaakaar gi ñu am ci seen diggante, ba tax wóor na ko ne lii liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Waaye wax gi ko Sëriñ Souhaïbou di wax naan ko kii mën nga cee jële ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek, tax na mu gën cee am yaakaar, gën cee dalum xel. Loolu lu mat a jàng la ci ñun, mu doon bindu bu bees ci ñun ñu jàng ko. Naka noonu Sëriñ Saliou bi nga xamee ni dem na ba nga xam ni ci mujjam la, njukkal loolu la delloowaat Sëriñ Souhaïbou, jël ay donga jox leen Sëriñ Hamsa moom Sëriñ Souhaïbou, ñu ni toll na ci 100 donga ak nangam, mu jox leen Sëriñ Hamsa ni ko na leen yar, na leen yar, na leen yar, defal leen ak tërbiya. Sëriñ Hamsa di yar ci yar boobu yi nga xam ni moom la Sëriñ Saliou daan yar. Même kon doyloo googu lañ doylante woon, nekk ñoo xam ni seenu doylante jéggi na dayoo. Sëriñ Abdou Lahad nag moom mook Sëriñ Souhaïbou ñoo bokk lépp. Seen relation nekkutoon, nekkuñu ñaari kër waaye genn kër lañ. Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Abdou Lahad yi nekkuñu ñaari jëmm waaye jenn jëmm lañ. Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Souhaïbou nanguloon nag kilifteef Sëriñ Abdou Lahad ba mel ni moom existé wut, mooy amut njabootu boppam, këru boppam, léppam Sëriñ Abdou Lahad a ko doon doxal, moo ko yoroon. Bu mësaa ñëw ci kër gi moom ci boppam programme boppam moom kenn mën na ko bañ a gis. Sëriñ Abdou Lahad day mel ni biir këram la nekk, ci programme boppam lay dox, ci lay dox, te Sëriñ Souhaïbou dootu ko contrôler, moom mooy doxal lépp ba keroog muy dem, Sëriñ Souhaïbou doo ko dellu ci programme boppam. Am na bis boo xam ne Sëriñ Abdou Lahad dafa xëy jël doomi Sëriñ Souhaïbou maye ko, doomam jigéen. Ba mu ko mayee Sëriñ Souhaïbou yëgu ko, waaye dafa am ko mel ni mag mu xëy Sëriñ Souhaïbou naan ko démb de diw biñ koy joxe maa nga fa woon nangam ak nangam. Fekk ni sax Sëriñ Souhaïbou yëgul ni diw moomu maye nañ ko te doomam la, Sëriñ Abdou Lahad joxe ko. Waaye wan na kooku ni ko def nga lu baax, wan na jëmm jooju ko doon wax loolu ci wan ko ni ko loolu de maa ko def, maanaam yëg na ko te fekk sax boobu yëgu ko, waaye Sëriñ Abdou Lahad def na lu xam nga loolu yéemu la, ndax mën a jël sa njaboot lu jafe-jafe la. Loolu lu mat a jàngaat la, mooy doyloo sa kilifa ba sañ naa jël sa doom jigéen maye ko te du la tàggu. Loolu xam ngeen ni lu jafe la ci koo xam ni yéen a bokk lépp, ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci nekk ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, dara daanaka lépp yéen a ko bokk, yéen a ko bokk la rek. Nga mën koo doyloo doyloo bu toll noonu. Loolu ñun war nañ koo jàng ci digganteem ak njabootu Sëriñ Tuubaa googu. Moo tax Sëriñ Souhaïbou relation am li koy firndeel ba tey mooy doyloo gum doyloo njabootu Sëriñ Tuubaa, njabootam gépp daanaka moom ñoom la leen tudde. Sëriñ Fallilu moom la tuddee Sëriñ Fallu, Sëñ Baara, sëñ Mamadou Lamine Baara, sëñ Murtada am na ko, am na sëriñ Bachiru, am na sëriñ Amsatu Jaxate, am na sëriñ Abdou Samad moom sëñ Tuubaa, ñoo ñëpp ak sëriñ Abdou Xaadir, ñoo ñëpp tudd na leen ak njaboot. Sëriñ Abdou Lahad moom sëñ Souhaïbou, ñoo ñëpp tudd na leen njaboot. Naka noonu it liy firnde relation yooyu ba tey mooy doyloo gum doyloo woon ci njabootam sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou mii ko fi nekkal, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, da ko jëloon jox ko sëriñ Abdou Lahad mu yore ko, mu tërbiye ko ci yoonu metti jaarale ko ci sëriñ Cheikh Say, ci yoonu metti la ko sëriñ Abdou Lahad jaarale mu tërbiye ko. Moo tax moom it ku bëri ay jaar-jaar la ci sëriñ Abdou Lahad. Naka noonu bi fi sëriñ Abdou Lahad jógee, mu joxoon ko sëriñ Saliou mu nekkoon ci moom di tërbiyewu. Loolu di wane relation bu rafet bu ñu amoon. Sëriñ Saliou dafa doyloo woon ci yar ba, moom ab yarekat la, waaye da koo doyloo woon ci yar ba, dafa jëloon sëriñ Cheikh Saliou jox ko ko. Sëriñ Cheikh Saliou, sëriñ Souhaïbou boo ko sancal kër, moo ko jox, moo ko sampal kër, dencal ko, moo ko yóbbu Màkka, moo ko jàngal, moo ko yar. Wërsëgu àdduna yu ñu ci am sax, xëy na jotaay bi du mayee ñu nettali ko, waaye wërsëgu àdduna sax li mu ci am sëriñ Souhaïbou boo tax sëriñ Cheikh Saliou, loolu xam naa ci lu wér. Kon sëriñ Souhaïbou boo ko defal lépp sëriñ Cheikh Saliou. Bon, liy firnde sax boo demee ba ñu Tuubaa ca wetu këram la dëkk. Am na bis boo xam ne daa ñëw sëriñ Saliou naan ko Cheikh de damaa bëggoon am lu, dama am lu ma ko bëggoon defal, ba ma ko mayee ma defal ko. Sëriñ Saliou ni ko lu mu doon rek may naa la ko. Waaw, dañ ko woon daa am lu ma bëgg. Sëriñ Saliou ni ko lu mu doon may naa la ko. Nga xam ne boobu bu ko waxoon këram gi sax mu génn may ko, te boobu waxagul li mu bëgg. Mun ko daa bëgg a yóbbu sëriñ Cheikh Makka. Sëriñ Cheikh Saliou, sëriñ Souhaïbou boo ko yóbbu Makka. Lu mu mën a doon rek sëriñ Cheikh Saliou, sëriñ Souhaïbou boo ko defal. Loolu nag day wane seen relation bi ñu amoon ak doyloo gu ko sëriñ Saliou doyloo woon ci yar. Moom it mu doyloo sëriñ Saliou ba jël sëriñ Amsa jox ko ko. Yooyu lu day wane nekk guñ nekkoon benn. Digganteem ak sëriñ Abdou Lahad, wax naa leen la ñoom benn lañ woon, mooy ñoo bokk lépp. Waaye kilifteef gi sëriñ Souhaïbou bu nanguloon sëriñ Abdou Lahad, monsieur Fouta gis ci àdduna ku nangule noonu sa kilif, ndax moo ko ku mën a dem ba mayee sa doom jigéen te doo ko yëg nga nangu loolu, loolu jafe la. Moo tax sëriñ Abdou Lahad Souhaïbou it da koy joxoon sëriñ Abdou Lahad lépp lu mu daa bindulu sëriñ Abdou Lahad moom la ko daan topp tooloo. Bi muy defar daaray kaamil it ñoom ñaar la ko boole woon, sëñ Moustapha Xasida ak sëriñ Abdou Lahad Souhaïbou. Bi fi sëriñ Abdoulahi jugee it boobu sëriñ Abdoulahi, sëñ Moustapha Xasida boobu mi ngi am 2 at, sëriñ Souhaïbou di moo ko seddoo, moo ko yar, jàngal ko, yor ko ba li nekk ci moom lépp, lim xam lépp ci moom la ko jële. Kon loolu mooy dunduk sëriñ Souhaïbou. Moom nag ci tàmbali bi fàtte woon naa wax ni ci juróomi fani koor ci la gane àdduna moom sëriñ Souhaïbou. Mu mel ni kon mook alxuraan dañoo nekk ay cheikh, bokk ci wenn weer wu ñu wàcc. Waaye it ci génnuk àddunaam guddi gi Laylatul Xadar, muy guddi gi alxuraan wàcce. Moom mel na ne kon alxuraan rek moo ko taxoon a jóg. Le 15 avril 1991 ci la génn àdduna ci Touba. Toog na nag li gën a yéemu ci sëriñ Souhaïbou mooy toog na 40 at 1948 ba 1991 yoo xam ne génnul Touba. Loolu lu yéemoo yéemu la. Kon sëriñ Souhaïbou yàlla na ko yàlla fayal, yàggal fi sëriñ Ahmadou Mbacké Souhaïbou mi nga xam ni moo nekk ci ab jotaayam ak mboolem ak njabootam. Ñuy ziyaara bu baax sëriñ Abdou Samad yi nga xam ne moo yor lu jëm ci màggal gi ak yooyu yëpp, ak sëriñ Amsatu ak sëriñ Fallu, sëriñ Baara, sëriñ Jiili Mbàkke, sëriñ Jiili mi nga xam ni moo ci gën a nekk ndaw, di suñu wëllëre, di suñu xarit. Yàlla na yàlla defal tawfeex, defal na ko, di ñaan yàlla defal na dégg ak topp. Xam naa di jox di siyaar mbokk yépp, waaye di leen jox dig daje incha allahu ci beneen jotaay seen émission Serigne Touba ak. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود مخلد صفي وسرت برب العالمين ذي الجود والعفو مع المصطفى ولا كل مخلد صفي.